Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko fi nemmeeku altine ak talaata gi weesu ci boor yi bëj saalum réew mi, rawatina ca Casamance, asamaan si nag dal na bu baax, rawatina nag démb ci àllarba bi, waaye tamit tey ci alxames bi asamaan su dal la ñuy nemmeeku ci réew mi. Li fi gën a fës nag mooy daanaka jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi. Teewul nag température bi dina wéy di dal. Li ko waral mooy ngelaw li nga xam ne mooy jugee bëj gànnaar ak sow mooy gën a fës ci réew mi. Mbokk yi, bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la, dinañu xool suñu animation satellite, gis que ni asamaan su leer lañ fi nemmeeku, ay ngelaw yuy jugee bëj gànnaar ak sow dugg nag wala yaan dugg ci biir dëkk bi. Dana am tuuti niir nag yoo xam ne dañ ko seetlu ci boori bëj saalum réew mi. Niir yooyu dana jógee Guinée wala yaan dugg ci boori Casamance ak boori Kédougou. Ba tax na sax ci suñu prévision wu tey ci guddi jàpp ba ëllëg ci suba, dañuy gis ne dana ami niir ci boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit Kédougou. Asamaan si nag dana gën a leer ci boor yi ci liy des ci dëkk bi, rawatina boor yi bëj gànnaar, diggu réew mi jëm ba boori sow. Température yi dana wéy di dal bu baax ci boori sow dëkk bi. 18 degré la ñuy séntu ci Louga, muy température bi gën a néew. 21 degré jëm ba 23 degré ci diggante Ndar jàpp boori Ndakaaru jëm ci diggu dëkk bi, muy maanaam Fatick, Kaolack ak boori Diourbel, jëm ba boori Podor ak boori Ziguinchor. Boori penku nag foofee température yi dana gën a kawe, 26 degré ba 8 lañuy séntu ci diggante Kédougou, Tambacounda jàpp Bakel ak boori Matam. Mbokk yi, ëllëg tekkaaral bi dana wéy ci réew mi, rawatina ci boori bëj saalum bi. Asamaan si dana ami niir, waaye teewul tekkaaral lañ fay nemmeeku. Niir yooyu nag danañ ko séntu diggante Casamance jëm ba boori Kédougou. Bu ñu xoolee mbokk yi, li des ci dëkk bi, jant bi moo fi gën a fës. Température yi nag dana wéy di dal bu baax. Li ko waral nag ngelaw li nga xam ne mooy jóge bëj gànnaar ak sow mooy dugg ci dëkk bi yëpp, ba tax na 28 degré la ñuy séntu ca boori Ndakaaru, Mbuur ak boori Ndar. 35 degré ba 7 ci diggante Fatick, Diourbel ak ba boori Kaolack, waaye tamit ca boori Casamance. 40 degré jàpp 44 degré la ñuy séntu ca boori penku réew mi, rawatina bëj gànnaar ak penku, maanaam ca boori Podor, Matam, Bakel, waaye tamit ca Linguère ak Kaffrine. Mbokk yi, bu ñu xoolee ci tënk, asamaan su dal la ñuy am, yaakaaruñu taw ci guddik tey gi la, waaye tamit ëllëg ci àjjuma ji yaakaaruñu taw ci réew mi. Asamaan su dal lay doon, jant bi moo fi gën a fës. Taxul nag température yi dana dal tamit mbokk yi, rawatina ci boori sow, ngelaw liy jógee boori bëj gànnaar ak sow, muy ay alizé maritime mooy gën a fës ci réew mi. Lii moo doon xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ba ëllëg ci seen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.